Mu bëgg a wàññi, dangaa war a sant Yàlla, parce que tey wàññi am na ñoo xamante ni ñu ngi yor awra bu gàtt boo xam ne mënul dara, ñu ngi leen bëgg a forcer pour ñu takk jabar, di leen ko imposer, mais mënuñu takk. Te li leen dal mënuñu ko wax yaay, mënuñu ko wax papa, mënuñu ko wax kenn, parce que mbirum awra dafa sensible, surtout maa ne góor bi nga xamante ne dafa yor awra bu gàtt, awra bu tuut. Te gis nga góor bi nga xam ne dafa yor awra bu gàtt tax da koy rus a wax ay moroomam. Isa xam ne góor ñi gën a baadoo la, ñoom seen moroomu góor yi ñoo gën a baadoo la. Dañ naan moo diw de yoru dara, toq la yor. Seen moroomu góor ñoo leen di xas. Kon ñoom loolu dem na ba nga xamante ne ñoom duñ ko mën a wax kenn, ñu téye naqar boobu, téye problème boobu seen biir xol, mënuñu ko partager ak kenn. Xam nga tey par exemple kooku bu doxee ba dajeeg man toog, te bu dee ba dajeeg laa yokk la de tous les temps fii ci TikTok bi, dafa war a sant Yàlla, ndax bu ñëwee ci man dinaa ko teg, dinaa ko dalal, teg ko ci temps ak heure, wax ko ni muy def. Ak bu fekkee bu gàtt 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 li may wax rek, ñaari pommade moo lay suffire. Bu fekkee benn benn, bu fekkee bi nga xam ne xaw na tane tuuti, bu mën nga jël sa benn pommade. Mais xam nga ku ci mel ni yokk ëppal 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 bay bëgg a dee, ba nga xamante ne affaire baa nga nii ëppi loxo, jaaxal ko, sonal ko. Léegi dafa am lu ma leen bëgg a nettali. Yokku dafa am koo xamante ne benn waay boo xamante ne sama client la moom, nakate li muy toog ci TikTok bi may waxtaan naan wàññi, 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 nakate moom bàyyi na wàññi xel. Chaque jour mu ne ma: "Man de damaa bëgg a jënd sa produit bi, ah waaye damaa ragal de, waa affaire bi bu ëppee nag ñu koy." Ma ne ko: "Noonu affaire bi doo tollu foofu, doo dem ba muy ëpp ba nga danga koy wàññeew kay. Buñ la joxee pot ni la diwul, boo xoolee ni diw nga ni pot bi fii baax na, nga arrêté." Mu ne: "Ah man de bëgg naa jënd." Nakate moom boobu wàññi mii may waxal moom la jël def ko ca bopp ba, balancé ko ca bopp ba, wàññi la jël def léppam. Moom daal bëgg na bu jënd produit bi, mais wàññi lay xalaat. Man daal keroog mu woo ma téléphone ne ma: "Ah asu." Ma ne ko: "Mu ne ma wàññi am na morom." Ma ne ko: "Wàññi fu man?" Ma ne parce que yaa man fàtte naa wàññi de. Ma ne ko: "Kuy wàññi?" Mu ne: "Wàññi ma ne sa live ba." Ma ne ko: "Ah am na morom ci lan?" Mu ne: "Maa gis tey moroomu wàññi man tey." Ma ne ko: "Foo gis moroomu wàññi?" Ma ree. Ma ne ko: "Foo gis moroomu wàññi?" Mu ne ma: "Damaa demoon tey ndax dafa soxla woon boppam, nee na dem ca jigéen ñi nga xamante ne ñooy jaay seen bopp, nee na fa la dem. Ba mu demee tasanteeg fa benn waay boo xamante ne benn malien la boo xamante ne li dal wàññee ko dal moom, awra saa rëy, awra saa dem ba xam naa ne ëpp na concombre bi boo demee. Léegi nag waajo mu ñëwee ak awra waxaale ba pare, nakate yoo ay waay, où sont les Maliens waay, où sont les Maliens? Maliens yee xewle. Waa ji daal mu ne ba waxaat ba waxaale ak ndaw sa ba pare, waa ji léegi ne kàddu mel ni ku ñu gome, nga xamante ni gisul dara, këru suuf ki rekk lay wër. Yow daal waa ji daal ba mu demee ba nga xamante ne desul ba lu waxaale ba pare, ba ndaw sa ne ko duggal, mu dugg. Ba mu nee bërit ba ubbi la ma yore, ndaw sa daa daan de delluwaat ginnaaw, def ñaari paa, ne ko ma yéen bismillaahi rahmaani rahim. Ndaw sa ne ko: "Eh, sa lii nga yor mënuma cee sekk ak yow." Waaja ne malien ba ne moom ne dee moom dana sekk ak ndaw si, ndax boobu xel ma nekkatu fa, ndax boobu mi ngi ne kàdd kàddaaram ndeysaan, mel ni lu ñu gome wow koom moo raw feer. Waa ji daal ndaw sa ne ko mënumaa sekk ak yow, mu ne ko par force dinañ sekk. Te li ma leer ba leer, waa ji instant boobu noonu ku ko fekkoon di ko jam ay paakataan du yëngu. Waa ji ku ko fekkoon di ko dóor ay soxu bët bët, déggoo ma de, du yëngu. Waa ji ku fa fekkoon di buddi bëñam, xam nga bëñ dafa métti, ku ko fekkoon di buddi bëñu kawam di ko démonter, barki Yàlla du yëg dara, ndax gisul dara. Mbir maa ngi ne kàdd kàddaaral wow koŋ, gisul lenn lu këru suuf ku moom daal xeex lay wër. La ko xale bu jigéen bi di wax ak waa kër ga, ñëpp ñëw, ña fa nekk ñu wax ko wax jëm suuf, mu ne waa ji ne du dellu ginnaaw, ne moom dafay combat, ne moom combat moo ko tax a jóg, day combat. Xale bu jigéen ma ne ko: "La nga yor nii duma ci combat ak yow nga may lor." Mu ne ko nag di nga combat par force. Ay waay, où sont les Maliens? Waaye benn Malien la de. Ñu wax kaw wax jëm suuf, kër ga ñëpp génn fees, coola ne kutt kuttaaral, ma nga wow konkat, foo ko fekkee kër mbir ma ma nga ne kott kottaaral ndeysaan.
Oh, paakatar sax taxu koo yëngu. Ba mu demee ba nga xamante ne nit ñi nekk wax nañoo wax a wax a wax a wax ba mu jommi, ma nga ñaqutooy xepp te kenn laalu ko. Ndox maa nga naan potatatatatatatat, gisul leen noonu dañuy wax. Waaye góor bu bëggee kërub suuf gi, ay góor gu bëggee kërub suuf, góor gu taxawal rekk ne damaa bëgg a combat, boo ko doon dóor ay sox di buddi ba ñu kaw, déggu ma ne ay paakataat di ko jam, di ko dóor ay bul, du yëg dara, danaan kat moo bant bi yem, day mel lu ñu gobe. Yéen xam ngeen li ma leen di wax, xam ngeen li ma leen di wax, jarul ree. Ñu wax ka wax jëm suuf, mu ne du bàyyi. Xam nga ñu ko mujjee defa? Police lañ ne lañuy woo police. Kër ga mu yàq ambiance kër gi yëpp. Ñi ñu nekkoon seen laaj, ñi ñu concentré woon fa seenee combat, moom mu ñëw yàq affaire bi. Ñu ne dañuy woo police. Ba ñu xamee dañuy woo police, mu xam ne caaxaan faaxe nag, dellu ginnaaw jot na. Ndax bu police ñëwee day am problème. Bu ko ñëwee ñu ne ko lu fi indi, mu ne damaa bëggoon a dóor, ñu ne sama këf kaare yi awra saare yi, mu xam ne moo tooñ. Ndeysaan, oh, li ko dal mitti na. Waay wàññi, ay waay wàññi, sa morom bi li ko dal mitti na. Ay wàññi, comprendre naa la nekk. Chaque jour nga topp ma di jooy, chaque jour nga topp ma ñëw sama WhatsApp bii, TikTok bii, saa yi may live nga ñëw di joxe numéro. Ay waay wàññi, ma yërëm naa la, waaye li la dal mitti na. Lii dangaa sob, dangaa fekk ku toog ci TikTok bi di jaay produit awra, nga dégg ji asu laa yokkule sa tous les temps bi nga ñëw sob jël sama numéro contacté ma. Mi ngi noonu, jarul ngay joxe numéro bi, kenn laaju la ko, kenn laaju la numéro bi. Wàññi, ay waay wàññi, yàqu na waay. Ay waay wàññi, yow tax ngay jooy parce que la dal malien baa nga nee mënatu la dóor. Léegi nag ki nga xamante ne moom moo fa nekkoon ak malien bi, te nga xam ne moom day seetaan sama live tous les jours, mu ne ah, noonu la mujjee ñibbi de. Ma ne ko këf ko wow koŋ. Ay waay waay, mu ne ma wow koŋ. Ma ne ko du rees de, stress waaye du ko tax a rees, te bu génnee dina jooy. Xam naa ndeysaan dañ koo dàmp. Xam naa ne xam nga malien yi nag ñoom dañuy dàmp seen doom yi. Xam naa boo demee maam jaa ko dàmp, xam naa da koo dàmp jox ko ci geru su bëy gi, dàmp ko ba mu ne fott fottaara ma nga noonu. Ay waay, où sont les Maliens? Waaye seen benn mbokk malien na loolu lañ ko def, loolu la mujjee laal. Léegi nag waa ji nga xamante ne moom moo xaritam ba daan ne ma ah, ma ne loo mujjee dóor nga? Ay man kay dóor naa ba doyal, man kay moo tax kay baax na sax, man kay damaa bëggul nga yokkal ma, baax na. Ndax li dal wàññi wee la dal wàññi moo dal malien ba, ndax malien baa nga ne dóorut. Kon xam nga ni kon wàññi yërëm naa la wàññi. Ay waay wàññi yàqu na. Ay waay wàññi, fuñ jëm ak wàññi. Ay waay wàññi jaaxle.